Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Te barkeel te suñ borom sàmmal ko njaboot gi, sàmmal ko tam pas-pasam ak pas-pasam muy ak taalibeem, borom yokk ko ndimbal biir ak biti. Mi ngi sant bu baax, day jaajëfal bu baax, waaye nag mi ngi soññewaat di wax nañ fa buwaat rek, feddal laxasaay ba weer wi jàll ak jàmm rek, ñu jëm ci leneen. Waaye xam ne wax na ne daal weer wi moom nañ jàpp ne day soog a tàmbali, kenn ku nekk na xëccuwaat rek. Waaw, nañ xëccuwaat ñun ñëpp rek, ndax dafa am yéene bu kawe bu mu ci am boo xam ne bu sañoon ànd koog ñëpp. Waaye nag sant na jëf ji, ku ko gis xam ne jëfi Pastef la, jëfi yéene la, jëfi murit saadex la, ndax ñëpp xam nañ fi jamono toll. Jëf ju mel nii ku ko indi am na lu mu daj soog a ñëw. Kon nag sëriñ bi sant na baax, jaajëfal na baax a baax, jërëjëf.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.